Mën nañu wax sa carrière yaa ngi soog a am adversaire bu mel ni Gouye Gui, ndax ni mu bëree, la preuve année que kii bëree grand combat bi bëre naa ko moom muy Ama Baldé. Suñ ne Ama Baldé ne nees rek doy na. Est-ce que adversaire boobu noonu ak Ada ni mu daan bëree, donte différence bari na, nan lañu mën a xaare ci Ada ex?
Zos. Zos daan na ko, Zos daan ko.
Nga daan Zos.
Waaw, kon xam nga adversaire day ñëw, ma daan ko, incha Allah.
Day ñëw.
Ma daan ko.
Dama laa seet si woon nga ni ma Gouye Gui dinaa ko daan daan boo xamante ni àdduna ñëpp lañ may tam dëmm, nga baal ma si kii bi. Ñu laaj ko mu ne est-ce que boo xaaree ba si combat am nga daan tam dëmm, est-ce que loolu tamit dafa yéex?
Waaw, dama koy def cuune, maa ko wax. Dañ koy def cuune.
Da nga jàpp ne Gouye Gui mënul bëri?
Moo tax moo bëgg ko def cuune. Ma ne minimiser ko ba heure bu ma neexee daan ko.
Moom Gouye Gui.
Waaw, yëkkati ko nag.
Mais dégg nañ ba tey moom ci côté communication moom li nga foogoon amul, dafa am lu ko digal muy moom blessure bi. Ada dafa jàppoon ne Gouye Gui dafa am blessure.
Non, jàpp su ma jàpp loolu. Man athlète la quoi, sportif la au niveau. Di dem bitim réew di entraînement, di entraîné ñoo xamante ni au niveau lañ nekk. Tey ay am na ne bataille psychologique quoi. Du ma nga man guy gi plein laay bëri la 30, incha Allahu rabbi.
Gouye Gui bu wér.
Yee, plein. Batterie plein 100%, mais 200% moo toog. Dama ko ëppal ay batterie quoi.
Ok, da ngaa
Entraînement mais dama ko raw.
Ci comme.
Heure yi ma jug di dem di entraînement, moom dafa toog di nelaw. Heure yi ma dem bitim réew, moom toog Sénégal. Kon damaa pare sama lamb bu yàgg.
Yow Gouye Gui loolu.
Waaw, ba la 30 yàggatul, ay jours espèce. Yee, amatul luñ fiy wax wala luñ fi kenn leneen ak leneen. Instant yëfu jàmbaar moo des te incha Allahu rabbi bis ba si biir géew bi dina xam ne ñu mu doon santel bii bokkul.
Ban différence la yam?
Déggoo ma de, ñu mu doon santel ak bii bokkul, bii ndox la te adam bu ciblé du xalaat. Déggoo ma xanaa.
Fu nekk da nga ko fay fekk.
Maa def lépp. Waaw, jour góor la, góor. Waaw, góor la quoi, jour góor.
Soo ñëwee da lay dóor ci put, te bu la dóoree ci put rek da ngay ànd ak say bopp.
Loolu du problème, jour góor la. Man ba ma nekkee si géew bi fàtte naa sama bopp.
D'accord.
Duma si àdduna.
Ah.
Jour góor la. Loolu mooy dama koy dem jëli par la force indi ko. Incha Allah dama koy jëli. Bu mu fekk bu mu taxaw ma fekk fa, bu taxawee ma duma ko, bu bëree ma daan.
Mais moom.
Bu taxawee ma duma ko, bu bëree ma daan.
Su xeexee?
Ma duma ko ba mu daw.
Ñu ngi lay nuyu di la fay. Ñu gis depuis bu combat bi taxawee am benn mbër bu lay perturbé, ñu naan ko Liss Ndiago. Est-ce que doo ko bëriwaat? Déglu leen, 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 déglu leen. Gars yi, déglu leen te xoolal gars yi, dañoo bëgg mu leer. Xam nga Ada mi toog champion la, xam nañ bu baax. Da ngeen di bàyyi ñu waxtaan ak moom ci làmb ji ñu nekk muy la 30.
Di la ziar. Tur bi naka la sax? Law, maa ngi lay nuyu di la ziar. Waaw, di la jaajëfal bu baax. Tubaab daa am lu mu wax loo xam ne détail la quoi. Ñun détail di nga ko topp. Détail quoi. Man góor laa, du ma jigéen. Taalibe Sëriñ Tuuba la. Waaw, du ma tooñ quoi. Du man ak moom, man ak guy gi la. Waaw, kooku lañ ma jox xaalisam, moom laay bëre dimanche. Maa ngi jégalu si bu baax a baax.
Ok, waaw, bu ñu jógee ci loolu, ok, merci. Ñu gis ci adversaire bi ngay bëreel dafa bëri ay mbër yu mu freiné. Ku ci mel ni Zarko bi nga bëre barki de Mondial, dafa bëre moom freiné ko. Bëre ki nga xam ni mooy Siteu freiné ko. Bëre ki nga xam ne am naa Baldé freiné ko. Est-ce que yaa ngi xaar loolu wala?
Dimanche incha Allahu rabbi, si kàttanu borom, si kàttanu borom bi, si Allahu lu muy maye, Allahu laa ko maye, li Yàlla di maye incha Allah. Boo bëggee dégg-dégg dimanche incha Allah rabbi, si kàttanu suñu borom, loxo Ada Fass mooy jëm sa kaw. Bu ko bañee seetaan nag, nga toog sa biir nekk, tëj sa biir nekk nelaw. Mais képp kuy bëggee Ada Fass dimanche nga gis loxo Ada Fass sa kaw.
Bon, ñu déglu tuuti rek, mbër mi day bañ timis fekk fi, ñu déglu tuuti. Ok. Ay combat boo kii di Gris Bordeaux dafa combat, yow nga bëri spécial bi. Léegi ñu doon xaar loo xam mooy diggante Ada Fass ak Gris Bordeaux ñu mayante, loolu am na wala amul?
Loolu amul, mais lépp Ndakaaru la. Ku nekk daa am sa gétt quoi, mais Ndakaaru la lañ dëkk.
Ñaari avance yi loolu am sama combat Eumeu Sène dafa taxaw wala taxawul?
Guy gi laay bëreel le 30 juin, incha Allah.
Ada, ok, merci.
Jaajëf.